رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن الإسلام كما يهتم بنظافة الظاهر يهتم كذلك أو أكثر بنظافة الباطن، باطن الإنسان. قال تعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ونظافة الباطن تتم بالتطهر من العيوب النفسانية والآفات القلبية التي لن يفلح العبد إلا بتزكية نفسه منها. قال تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وهذه الآفات أيها الإخوة منها ما يكون في علاقة الإنسان بربه، كالرياء الذي هو نوع من الشرك، وهو يحبط العمل ويوجب الخسران. حقيقة الرياء لدى الأكياس إيقاع قربة لقصد الناس، ومن يكن للخلق ذا التفات في سعيه فبرياء آتي. قال تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الرياء يحكيه عن ربه عز وجل قال: من عمل لغيري عملا فليلتمس ثوابه منه، أنا أغنى الشركاء عن الشرك. ومنها العجب، وهو كما قال عبد الخديم رضي الله عنه: ميل إلى نفس مع استعظام لها لنسيان كد الأنام. دواؤه علمك أن العمل لمالك الأنام جل وعلا، وأنه ما زلت ذا تقصير فيه ولم تجئ بك النقير في جنب ما عليك من حق الجليل، ولم تجئ بذرة ولا فتيل، وأن من على سوى الله اعتمد عنه تخلى وتوى يوم النكد، وأنه يمكن ألا يقبل لكثرة العلل فيه فاعقلا، وربما عبادة كثيرة قد أفسدتها لحظة حقيرة. لا ينبغي للعبد دعوى عظم قربه لربه للنعمة. Ñi ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, may fàttali sama bopp, di leen fàttali ne lislaam ak laab ak set da ko yitteel, setu kaw nit ak biiram. Ni mu yittewoo lool kaw gi di set ba tax mu di ko digal laab saa su ne, noonu la ko digale it biiram di set, wala sax setu biir gi la moo gën a ñor Yàlla subhaanahu. Wax na ci alxuraan, Yàlla bëgg na ñiy setal seen biir ak ñiy setal seen biti. Tawwaabuuna mooy ñiy setal seen biir ci laab, ci tuub, ci bépp bakkaar boo xam def nañ ko. Mutatahhirin nag mooy ñiy setal seen kaw ci bu laab waree ñu laab, bu sangu waree ñu sangu, bu jàpp waree ñu war jàpp. Fexe ba li lislaam di santaane ci wàllu set ci yére ak yaram ak barab lépp ñu di ko sàmmante. Nit ki nag ngir setal biiram faw mu laabal ko ci ayib yi nga xam ne day nekk ci bakkanam, dina ci xolam, di ayib yoo xam ne bakkan doomu aadama du texe mukk te tàggale wut ak ñoom. Faaw nit ki sellal bakkanam ci ayib yooyu door a mën a texe. Suñu borom nee na ki sellal bakkanam kooku moo texe, waaye ki ko tilimal taqal ko nee na kooku sooy na, bu yomal xiyaama du am ci yiw yi. Ayibi bakkan yooyu nag mbokk yi bare bare la, yenn yi diggante jaam bi ak boroomam ci lay feeñ. Bokk na ci lu mel ne ngistal, lu mat a moytu la. Jëf loo xam ne Yàlla rek a war a tax ñu di ko def, yow nga di ci sóoraale nit ñi, xeetu bokkaale la, day yàq jëf, di waral pertement fii ci àdduna ak wàllaxira. Sëriñ bi nee na ngistal dëgg-dëgg mooy nit ki def ak jaamu Yàlla, waaye nit ñi ñoo tax ñu def ko, nit ñi rek a tax mu def ko, bu dutoon nit ñi du ko def. Kon lépp looy defal Yàlla na Yàlla rek tax, boo ci bàyyee xel nit ñi wala nit ñaa tax nga di ko def. Loolu nag am nay màndarga, bokk na ca bu fekkoon bu dutoon nit ñi doo def, boo jëfee nit ñee tax. Bu fekkee teewaayu nit ñi ak yëru nit ñi dana tax nga gën a rafetal jëf ji wala nga gën ko baril, yaa ngi gisal. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel nit ñi ci say jaamu, am ngistalkat nga. Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel nit ñi ci say jaamu, am ngistalkat nga. Li ngay defal Yàlla daal, nit ñi teew ak ñu wuute ko, ñu yëg ko ak ñàkk ko yëg ñoo ci war a yem. Saa boo yëgum nit ñi jeexitale ci jëf ji wala xamum nit ñi jeexital ci, na nga xam ne am ngistalkat nga. Suñu borom noonu na it ku yaakaar dajeeg borom bu ëllëgee nay jëf yiw te bu mu bokkaale Yàlla ak dara. Ngistal nag xeetu bokkaale la, ndax li ñuy defal Yàlla la nga sédd ci nit. Te borom bi waxoon na, Ibrahima salaam moo ko nekk ci xadis qudsi, jële ko ci borom mu wax ne suñu borom wax ne képp koo xam ne jëf nga jëf ngir keneen ku dul man, demal ca kooka mu fay la.
Ndax man Yàlla kat ñiñ may boole ñëpp maa leen gën a doylu, képp kuñ may boole rek bàyyi naa ko, du bokk kenn. Kon ñu bàyyi xel ne ci ayib bi bakkan yi jaam bi war a góorgóorlu ngir saafara ko, ngistal ci la bokk. Fexeel ba lépp looy defal Yàlla na Yàlla rek tax, gisug nit ñi bu mu ci jeexital. Bokk na ci ayib yooyu it li ñu tuddee nooj bu nit ki naw boppam, yëkkati boppam. Sëriñ bi wax na ne oj bu mooy nit ki jeng jëm ci bakkanam di ko réyal, fàtte Yàlla mi ko bindoon. Ndax ñaare li tax nit ki di naw boppam mooy ay jëfam, bari lu baax lu muy def. Moo tax am jàngoro la joo xam ne ñaare nit kuñ yaakaar ci moom mbaax lay dal, lu ma tamoytu la. Di def lu baax ci xeeti jaamu Yàlla yi, di góorgóorlu ba tax nga yëg ne yow daal ku baax nga, ndax yaa ngi def lu baax. Loolu ci ayib yi la bokk. Ab jaam wërta yëg li muy defal Yàlla, lu mu rëy rëy la ko war a xeeb. Moo tax sëriñ bi wax ne saafaras naw sa bopp wala naw say jëf mooy nga xam ne jëf ji ngay jëf moomuloo ko, ndax cër yi nga koy jëfee yëpp Yàlla ko moom. Yow li ngay def ci lu baax bul jàpp mukk ne sa ngóora wala say pexe wala sa man-man, maanaam coobari Yàlla moo ne ci yow nga di ko def, waaye doonoo ci dara. Bi ci des it nag na nga xam ne sa digg ak sa borom loo ko def, loo mën a def ci lu baax taxut nga matal sa borom ay àq, da ngay jéem rek, waaye li nga amee Yàlla ci yàq mënoo ko matal. Ki mën a bàkku nag ci ay jëfam mooy koo xam day wax ne li ma Yàlla seq ak borom bi lépp defal naa ko ko, kon sama diggante ak moom àq doxatu fi. Sëriñ bi nee na jàppal ne yaa ngi gàttañ lu ci sa digg ak sa borom, dafa ko dara ci li la war ci àq Yàlla, lu mu rëy rëy rek jàpp ne lu tuuti la. Bi ci des it na nga xam ne képp ku sukkandiku ci ku dul Yàlla, Yàlla bàyyi la ak la nga sukkandiku. Te bokk na ci loolu nag sukkandiku ci say jëf, maanaam di góorgóorlu ci lu baax ba tax nga jàpp ne say jëf yow boo faatoo rek faaw nga taxe, ndax ni nga def ci lu baax loolu bari na. Koo dajal jàpp ne yàq gën ndax li nga def ci lu baax. Sëriñ bi nee na ku sukkandiku ci lu Yàlla, Yàlla bàyyi ko loola, te ku Yàlla bàyyee leneen loola ànd ak moom alko. Bokk na ci it nga xam ne jëf yi ngay jëf lu mu bari bari wóor la ba xam Yàlla dana ko nangam de, ndax man ngay def lu baax lu bari waaye ndekete am na loolu ci biir lu ko yàq te yëgoo ko. Loo def rek ba nga nopp Yàlla delloo na ko, waliyaasu billah. Jaam bi buy xalaat fu mel noonu dana góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye lu jaamu Yàlla bari bari du tax mu naw ko, du tax mu xeebe ko keneen. Te sëriñ bi nee na jaamu Yàlla mën naa bari lool, waaye diir bu gàtt mën na ca yàqu. Iblis dañuy wax ne fu ne jaamu na fa Yàlla, waaye ci benn jataay la ñàkk lépp. Ba ko Yàlla sante leen digal mu gàntu ndigal la, loola moo ko xañ la mu defoon ci lu baax lépp. Jaam bi nag yaa ngi dund, wóoragoo fooy mujj, kon bul nawagul say jëf. Moo tax sëriñ bi wax ne jaaduwul ci ab jaam muy woote màggaayu ay jaamam yu muy jaamu Yàlla. Yàlla mi nga xam ne xéewal koo moo la ko jox, li ngay jaamu Yàlla sax da nga ko war a sant Yàlla ci loolu far. Kon amoo looy màgg, looy rëyal ci sa kanam sa borom si ko jaamu. Loolu ñu xam ne ci gàkk yi ñu war a moytu ci la bokk, mbokk yi, di ci fóot suñu xol, fexe ba kenn ci noonu du naw lu baax li muy def, lu mu rëy rëy xeeb ko te jàpp defu ko dara. Bokk na ci itam yoo xam ne day xew ci diggante nit ñi di feeñ, lu mel ne ak rëy. Rëy ba tey bokk na ci ñaawteef yi jaam yi war a góorgóorlu ba tàggale koog seen bopp suñ bëggee mucc bu ëllëgee. Iblis moomu ñu wax léegi nga xam ne fu ne taxaw na ko, darajaam àggoon na ci di jaxasoo malaaka yi ba ñi xamul jàpp ne malaaka la, te fekk jinne la. Waaye ak rëy moo ko dal ba lam dafa lépp mag mu yàqu. Sëriñ bi neen rëy nag mooy nit ki di yëkkati boppam ba tax mu jaral ko nëbbu dëgg, di màggal boppam ba noppi nag di xeeb ñenn nit ñi. Koo dajeel rek jàpp ne yaa ko tiim, yaa ko féete kaw. Jàngoro ju rëy la, ju tar la, joo xam ne Yonent bi alayhi salaam sàkk woon na, waxoon na ne ñëpp muslu, nañ ko moytu. Waxoon na ci ay waxam ne àjjana koo xam ne sa xol lu toll ne zarra, li gën a tuuti ku ne ci xolam ci ak rëy du tabbi àjjana. Sëriñ bi nañu rëy mooy bon bon yi gën a màgg ci bon bon yi, ndax diine lay yàq. Nee na yeneen bon bon yi nag ay jëf lay yàq, jëf bu yàqoo mënees na ko defaraat, waaye nit ki nag bu diineem yàqoo rek fuuti na. Moo tax rëy day màbb diine, te bu diine màbbee la def lépp yàqu. Moo tax sëriñ bi wax nañ ko moytu ndax moo gën a bon ci bon bon yi. Jaam bi it nag ak rëy da ko warul sax nag mbokk yi, jaam benn bu rëy war amul, ndax melokaanu iblis la, ci la ko Yàlla alage. Bi ci des it sëriñ bi wax nañu doomu aadama bu xoolee boppam dana xam ne moom fu mu war a jaar bëri lu amut. Na xool démbam laata muy judd ci lu mu bàyyi ko, bu xoolee loola nee na dina xam ne rëy lu tuuti la. Adduna yi boo fi xasee ñëw ba ba ngay génn àdduna, waxtu wu ne yaa ngi sobe ci sa biir, yaa ngi sobe ci sa biir. Soo faatoo doon médd ni say bokk yi la gën a fonk bala ñu am jàmm tàggoo yow dem gas la suul. Doomu aadama ji kon diggante boobu waru fee wane ak rëy, ndax ku xeebu la fa kanam boromam, ku tuuti la ci kanam boromam. Rëy nag am na ay màndarga mbokk yi, bokk na ci xeeb sa moroom nit ñi, bokk na ci dajeeg nit ñi jàpp ne yaa leen gën. Doomu aadama Li tax mu jàpp ne moo gën moroom léegi-léeg mu doon jëf, te wax nañ ko léegi, mooy naw sa bopp la, te jëf ji wóoru la ba xam Yàlla na mën a ko dégg. Kon jër te naw, jër ci tax nga jàpp ne yaa gën kenn. Ñenn ñi ay juddu ci la ñuy nawee, ci la ñuy jàpp ne ñoo gën ñi ci des. Jaam bi nag bu amee juddu bu rafet na xam ne defu ci dara, te nit ki li mu war a tiitaroo mooy lim góor-góor ba def ko. Juddu nag bu rafetee da nga am tawfiq, kon sant Yàlla ci rafetu juddu bi te fas yéene koo sàmm. Ndono lañ la bàyyee nga fexe ba dundal ko yow bañ koo yàq. Loolu mooy warteefu koom juddu bu rafet, waaye waru ko tiitaroo ci kanam ñeneen. Sëriñ bi nee na ku ab kël bu romb nga jàpp ne yaa ne ci kaw kël bi, keroog kël boo la gën. Kël bu la wax ku mu romb nga jàpp ne yaa ko féete kaw, na nga xam ne moo la féete kaw keroog. Wax na ne it nit ñi li ñuy rawante diine la ak xam-xam, ñi xam li ñu war a xam di def li ñu war a def, nee na ñooñu ñoo gën. Waaye nee na ci ñaar yooyu rek lañ di gënee, waaye askanu ci ku baax lu mu kawe kawe ci ndey ak ci bàyyi kenn du ci gën kenn. Kon jaam bi na nga farlu ci am diine, na nga farlu ci xam, na nga farlu ci boole ko ki teggin ngir nga mën a gën bu ëllëgee. Wax nañu feneen ne jaam bi bul jàpp ne yaa gën kenn, ndax xamoo fooy mujj, xamoo fooy mujj bu ëllëgee. Saa buñ ne démb la woon bis penc la, saa boo duggee aljanna koo fa fekkul mu yàqu gën, koo fa fekkul yàqu gën. Waaye nag ginnaaw àgguñ foofu mbokk yi, nañ góorgóorlu te bàyyi diis gi ak rëy gi ak jàpp ne ñoo gën keneen. Bokk na ci ay yooyu kañaan. Kañaan te sëriñ bi nee na mooy ku Yàlla gindi ab julit, Yàlla defal ko xéewal ngay mébét xéewal ga dañ, nga xam ne yéene woo ko. Jàngoro la joo xam ne ju tasaaroo la ci biir xeet wi la, waaye nañ xam ne lor yi neen la, te it borooma ci njëkk a loru. Nit ki iñaan foo ko fekk moom ab xolam a ngi tàng di mer ci xéewal Yàlla y sotti ci moroomi jaamam, te Yàlla moom yëgut kiñaan googu, faaliwut loolu, du tee muy def la muy def. Moo tax benn xakim waxoon ne bu Yàlla naree tasaare ngëneel loo xam dafa làqu, day wut ku iñaan teg ko ci wet ga, muy jéebaane di saboote di wax ngëneel lay tasaaroo, nit ñi di xam koo ko fekk moom jàppoon na ne da koy lor, fekk da koy jëriñ. Nee na misaalu mooy cuuraay, sawara day mere cuuraay ci xetam gu neex di ko lakk ngir bëgg koo lor, fekk lakk gi mu koy lakk ci la xet gi tasaaroo, nit ñi gën koo bëgg. Kon noonu la mbokk yi, nañu fexe ba sellal suñuy jëf, te nañu sukkandiku ci Yàlla suñu borom, te ba ñu sukkandiku ci jëf yi, tey góorgóorlu ci jaxasoo nit ñi ak jikko ju rafet, te mooy woyof ak yéene ñëpp jàmm. Bu ko defee dinañ mën a texe nag àllaaxira. Lu dul loolu nag dañuy sonal suñu bopp, te loolu amuluñ njëriñ. Yàlla na Yàlla.